بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Ñoo ngi toog ak sëñ Ousmane Mbacké, di coordonnateur général commission bi nga xamante ne nii ñooy comité d'organisation bi sëñ Mouhamadou Lamine Bara Mbacké teg ci màggaluk Touba seen loxo ren muy 2010, te sëñ Bassirou Abdou Khadir jiite ko. Kon sëñ Ousmane, ñoo ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, sëriñ bi, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Ñuy mbokki jullit yëpp, di nuyu mbokki taalib yëpp, di bëgg di santit ñuy seqal liggéey bi yëpp ci comité bi, di ci jiite sëñ Bassirou Abdou Khadir, muy am ci ñun confiance, kóolute, ba dénk ñu liggéey bu toll noonu. Di ci sant Sëriñ Tuubaa bu baax.
Waaw, ginnaaw loolu, ginnaaw yooyu, kon ñu del si ci laaj yi nga xamante mën lañ la bëgg a laaj. Kon commission bi nga xamante ne nii ñooy communication, mettre nañ en place benn site internet boo xamante ni mbooleem luy xabaar lu aju ci wàllu màggal gi dañ koy jël di ko jàllale ci site bi. Lëkkaloo na ci itam mbooleem site buy wax ci yoonu murit ak portail yi nga xamante ne yu mag lañ nekk ci àddina bi di jàllale information. Kon plateau bu large la, bu yaatu, boo xamante ne mën na cee jàllale li ñu bëgg a jàllale mu jëm ci mbooleem ñi màggal si ak ñi nga xamante ne ñoo seq liggéey bi. Kon ñu am rek lu ñu la bëgg a laaj tuuti rek ci wàllu organisation bi. Bëgg nañu laaj nan ngeen organiser ren comité d'organisation bi.
Waaw, jërëjëf. Comité d'organisation bi, ni ñu ko organisé woon daaw, am na ay amélioration rek, waaye daanaka bëriwul noonu, ndax niñ ko formé woon mooy dafa am benn conseil consultatif boo nga xamante ne dañ ko représenté daanaka ci yoonu murid yëpp, muy buntu kër Serigne Touba bu ne am na fa membre, seex si ak bokk yi ñëpp ci la ñu bokk. Conseil boobu bu jàllee, président comité bi mooy taxaw, muy Serigne Bassirou Abdou Khadir. Kooku bu jàllee, coordinateur général bi moo ci topp di ñun. Am na secrétariat général, coordinateur, secrétaire général di Serigne Abdou Khadir, Serigne Cheikh borom dër bi. Commission yi soog a ñëw. Commission yi ñu ngi commencé commission finance, président Serigne Cheikh Abdou Khadir Mbacké. Commission hygiène, santé et affaires sociales, président Serigne Cheikh Abi. Commission accueil, hébergement, restauration et cérémonie officielle, président Serigne Cheikh Mbacké Marema. Commission chargée des relations extérieures et des affaires religieuses, président Serigne Cheikhouna Mbacké Alhaji Bara. Commission communication et culture, président Serigne Cheikh Abdou Mbacké Gaïndé Fatma. Am na aussi commission hydraulique et électricité, président bi Serigne Moustapha Mbacké Moussa. Commission assainissement, président bi de Serigne Cheikh Abdou Latif Mbacké. Commission yi noonu la tëree. Commission bu ci nekk ak responsabilité bi dëppoog lañ la tuddee moom nga yore.
Waaw, mu mel ni kon commission yi itam, kenn ku ci nekk da ngeen koo laaj mu def leen plan d'action ni mu bëgg a liggéey, ànd koog mboolem ay membre am. Commission yi itam, kenn ku ci nekk déposé na sa plan d'action, budget yi génn na ba kenn ku ci nekk yaa ngi tàmbalee liggéey jëm ci si wàllu li nga xamante ni moom lañ la sas. Ndax mën ngaa dil ci état des travaux, fan lañ toll actuellement nii?